Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sud FM seen rajo, ci seen jataay bi mu tuddee Riyaadu Saalihiin, ngeen koy am bés bu jot ci waxtu wi. Déglu seen ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala, di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Tabaarakallahu, tey mu war a nekk suñu ñaareelu bind. Suñu bind bu njëkk bi muy démb, ñu koy daaneel, ñu ngi tolloon ci ki nga xam ne ñëw na àdduna, suñu boroom wàcce ko fi, mu mel ni ko wàcce ci ndox. War na jàng féey, waaw, walla mu roy ci féeykat yi. Waaw, jàng féey mbaa mu roy ci féeykat yi. Waaye jàngoo féey, royoo ci féeykat yi, boo moytuwut ko lab nga lab, ko labutit nga lab. Yàlla bu ñu lab, yàlla bu ngeen lab. Su ko defee, jàng wala roy ci féeykat yi mooy ataaddubu bi ma saxa an sayidina Muhammadin sayyidil awwalina wal axirin. Féeykat bu mag boobu nga roy ci féeyam. Bu fekkee nekkoo woon ak jamono it ba muy dem, bàyyi na fi nam féeye woon. Ay magang ci réew mi ñoo xam ne, ay magang ci àdduna ñoo xam ne, ay magang ci dina ñoo xam ne ñoo la ci mag, am na nuñ féeye woon ñoom ba génn, nga féeye noona ba génn. Na Yàlla fayal ñu leen. Imaam Nawawi nee na Borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ne wa taawanu alal birri wa taqwa. Laay ju siiw la, nogay rek laa yaakaar ne mokkalu ko, waaye ñu bari mokkal nañ ko. Wa taawanu alal birri wa taqwa. Borom bi nee na jàppalante leen, dimbalante leen. Dimbalante leen moo di bi ñu wàccee ci géej gi, bato bi gëq nu walla nu sànni ñu. Dimbalante gi mooy ku tànn sa moroom ci féey, nga dimbale ko ci féey ba mën a sauver. Walla bu fekkee da nga am gilet te moom amu ko, te nga mën a féey yow sans gilet, nga jox ko gilet bi mu sol, nga dimbale ko. Wa taawanu, dimbalante leen. Mbokk yi, nit nag ku koy dimbale doo ko yuuxu, day afale, doo ko corriger. Te kuy dimbale ku nara lab, te àdduna si mooy géej gi, boo teeyut doo ko dimbale. Ndax boo laajee ña nekk ca géej ga di jàngale fii ya xet li ña lab, xam nañ ne koy lab lum jot jàpp ca, day jaaxle. Waaw, moo tax ku teey moo mën a labbal ci ku lab. Waaw, sama mbokk ma Oustaz Alioune Guèye ca cene ba, dañu daan faral di waxtaan ci loolu, ndax daanaa def léeg-léeg mooy yolli ku rek dem yendu fa. Waaw, waxtaan wënu na waxtaane ko ndeysaan, waaye lu am solo gi nii, wa taawanu muy baat bi. Àdduna bi nu fi Yàlla wàccee, nan jàpp ne ci géej la nu wàcce. Waykat boobu ma waxoon démb, seen way wu rëy woowu ñu di ko yóbbaale ñun ñëpp. Waaw, inna lillahi ibadan futana tallaqu dunya wa xaaful fitana nadaru fiha fa lamma alimu annaha laysat li xayin watana jaaluha lujjatan wattaxasu saalihal amali fiha sufuna. Kon wa taawanu, dimbalante leen.
Dimbalante mooy da ngay dimbale ki nga tane mu dimbale la. Moo daan may sëriñu daara donga ya di ko demal tool. Waaw, mu di leen jàngal, ñu di ko demal tool. Fi na loolu penc mi nangul nañ ko école privée yi, mais nanguluñ ko daara. Yàlla na nu Yàlla yërëm. Waaw, Muxtaar Sarr, nangul nañ école privée, école privée ñuy xëyal monsieur, mais daara nangu ñuy xëyal sëriñ. Ndax lee dañ koo mooñ ba jàpp ne nun la, waaye mooy lii rek. Ki nga xam ne mooy monsieur da jàngale ca école privée bi, dañuy sas xale bi weer wu jot na joxe 40 000. Papaam ne ko danaa la ko joxeel, du benn problème, danaa la ko joxeel. Lu daal soo xëyee demal jàngi, boo wàccee ñëw jàng say leçon, bu weer dee 40 000 yi la école bi di laaj danaa la ko joxeel. Kenn ki moom ne dongob daara la, day jàngi alxuraan, ñu sas ko 100. Papaam ne ko duma la ko joxeel, yaayam ne ko duma la ko joxeel, état bi ne ko duma la ko joxeel. Gone ga solu dàllam dugg dëkk bi wutal ko boppam, ñu ne ko nag doo ko fi wute. Loolu daal moom daal c'est barkalla rek. Waaw, xam ngeen ma xam. Waaw, ñenn ñiy jànguñ te am nañu xel, ndax ñàkk fuñ jàng mbaa boog ab sëriñ bu di yar. Waaw, ca wala fulu Cheikh Ahmad Tidiane Gaye wa ndeysaan. Mbokk yi, wa taawanu, dimbalante leen, dimbalante leen. Bu ci Yàlla yemoon rek, solidarité mën naa am sunum pénc. Ku ci ne jàppale sa morom, ku ci ne la nga tane sa morom nga jàppale ko ca. Ndax wa taawanu dong nga fi am nag, dimbalante, ndax da ngay dimbale kii mu dimbale la. Waaw, kii dafa ne ci néeg bi ñemewu fi, am kuy wut fu mu fanaan. Kii ci néeg bi la nekk, fi la bëgg fanaan, ñemewu fi, muy wut, am kuy wut fu mu fanaan. Ñoom ñaar bu ñu tasee, waaw, wolof nee na ubal bunt bi du leen boole, ubal bunt bi du la boole, du leen boole. Adduna si yëpp nag wa taawunu ci lay dox, dimbalante. Nga defal kii lii, mu defal la lii rek. Waaye kenn munta féete Yàlla fépp, kenn munta defal sa bopp lépp. Kon nag dimbalante, waaw, dimbalante. Léegi nag dimbalante alal birri, dimbalante wa taqwa, alal birri wa taqwa. Dimbalante alal birri mooy ki bëgg a dog yoonu baax, buñ ko jàppalee mu baax. Wa taqwa, ki bëgg a dog yoonu ragal Yàlla, buñ ko jàppalee mu ragal ko. Wala ki bëgg a dog yoonu am jom, di moytu tere, di jëfee ndigal, buñ ko dimbalee. Ñaar ñi ñëpp dañoo soxla ko leen dimbale. Ki bëgg a baax, moo tax fi ne baax ci yenn réew yi yomb, baax ci yeneen réew yi jafe. Ndax réew moo xam ne yi ñuy tere, réew ma ci boppam moo koy tere. Bokkut ak réew moo xam ne ya ñuy tere, daara jee koy tere. Kon baax fee mooy gën a yomb baax fii. Wa taqwa. Waaw, sunu borom nee na nanu dimbalante alal birri, nanu dimbalante alal taqwa. Wa taawanu alal birri wa taqwa. Sa doom ji ci kër gi, da nga koy dimbali alal birri. Sa doom ci kër gi wala surga su ci kër gi ak njaboot gi, nga dimbali leen alal taqwa. Ñaari baat lu am solo ci pénc mi, te ku ci nekk dañ la cay jàppale nga mën a baax rekk, tabarkalla, mën a ragal Yàlla. Nee na yonent ba alayhi salaatu salaam wax na lu mel noonu, ndax ay waxam ak alxuraan, ay waxam moom yonent bi ak alxuraan, tabarkalla, dëppoo ga nun la mel. Borom bi mu ne, wala yonent ba mu ne, waaw, wallahu fi awni al abd maa daama al abdu fi awni axii. Cëy, nee na Yàllaa ngi dimbaleb jaamam li feeg jaam baa ngi dimbale mbokkam. Yàllaa ngi dimbaleb jaamam Li fekk jaam baa ngi dimbale mbokkam. Koo ko xamoon kon ci ndimbal rek ngay xëy, ndax nga am ndimbalul Yàlla. Waaw, bu dimbalee nit rek, waajal ni Yàlla dina la dimbale. Te ku Yàlla dimbale, sas woo song man koo bay. Ku Yàlla seetaan nag, lu sas wi tuuti tuuti doo jeexal. Waaw. Mu ngoog waxaat na moom alayhi salaatu wasalaam ci yu mel noonu, ngir bëgg ñoo soññ ci dimbalante, ngir bëgg ñoo soññ ci jàppalante, ngir bëgg ñoo soññ ci solidarité. Man dalla ala xayrin fa lahu mithlu ajri faili. Waaw. Mu ne ku tegtale lu baax, ku jëf ca lu baax la, nga am sa pay, am ak payam. Waaw, am ak pay ak payam. Man dalla ala xayrin. Hadis bi ak mbokkam ma nga xam ne man sanna sunnatan xasana, seeni sabab, sallallahu alayhi wa sallam moo ne ca jàkka ja, nekkoon faak ñu mënul seen bopp, nekkoon faak ñu reer të. Waaw, mel ni maag sama gaa yee ne ci Castor, ndeysaan, famille Njaay ca pàkku naaje. Yal na Yàlla sàmm leen, tabarkàlla, te aar leen. Waaw. Yonent bi dafa am aw gan, gan ñi mënuñ seen bopp ci reer. Sama gon yooyu dañ daan jóge seen kër, bu leen mag ñi ne fu ngeen jëm, ñu ne dañuy jàngi. Ah, du ngeen xaar ba reer? Kon dañuy tardé. Dañuy reer wàcc leen, ñu ne waaw, baax na. Ndeysaan gone ya. Seet, léegi ay mag lañu, ndeysaan, yàlla na Yàlla yokk leen barke. Waaw, la famille Njaay. Mbokk yi, bi gan ñi ñëwee, fekk yonent bi placé na way reer yi ñu reer yi. Luy loolu mooy bi ñu nekk ci jàkk ji, julli timis, julli gee, safa wiitar, dem ñibbi, reeree ci des. Te ahlu suffa ñi ngi fi, mënuñ seen bopp ci reer. Ñu ne Oustaz Ahmed Dame, yow togg nga reeram? Mu ne waaw waaw. Ndax sab reer mat na reerub ñett? Mu ne ah waaw. Mu ne kon taamul ithnayni yakfi thalatha. Daal di ne ko yóbbaale diw mi ak diw mi ngeen dem reer yi. Waaw, Oustaz Yusuf Ka, togg nga reer? Mu ne ah waaw. Ndax sab reer mën naa reeral ñeent? Mu ne ah waaw. Juróom ba juróom benn sax. Mu ne kon àndal ak diw mi ngeen dem reer yi. Yonent bi noonu la ko daan toppatoo. Moo tax mbokk yi, bu nu jàngoon njàngaleem mi, su njàngaleem mi mokkoon, réew mi kenn du tumuranke, malheureusement. Xoolal rek, toog ci biir jàkk ji di placer gaa yi pour ñu reer yi. Sallallahu alayhi wa sallam, kenn du moom. Organisation bu ne defal na ko xeet wi. Xeet wi bàyyi wan ko ginnaaw, ne ci seen yëfi bopp. Moo tax duñ dem. Loolu gone naan doo dem. Duñ dem. Waaw, sunu mbokk ma ndeysaan Njaay daan woote ca Kawlax ci wax sa xalaat. Wax na dëgg. Nun duñ dem. Waaw, ci anam googu mukk. Xoolal rek. Xoolal li saxaaba yi am, ni mu leen ko doon defale. Moo tax ba ñu wooree bay wori, mu sas leen azaka muddum koor. Ñi ñu daan placé ci guddi ñuy reeri, am lu ñu reere. Ci waaw, ñi ñu daan placé ci guddi ñuy reeri, am lu ñu reere. Waaye fi ma jëm mooy bés dafa am mu placé ñëpp ba nga xam ne ku ci ne am na foo reere ji. Moom nag day toog ndeysaan, ndax jóg xaaraani yombutub sëriñ. Ci waaw, jóg xaaraani yombutub sëriñ. Am na lu bare bare ab sëriñ mënalu ko boppam. Waaw, dafa am benn bés ñu dem ci dëkk di conférence. Waaw, fi ñu toog ci salle bi di waxtaan rekk, ma gëmm, nelaw jàpp ma. Ma gis Sëñ Mbàkke ne gaa yi kaay leen, xëcc leen ba ca garab gële. Ndeysaan, rekk ma xëm. Waaw, kenn mësu ko gis rek, rekk ma xëm. Ndax loolu nit mënulu ko boppam, dem leen ma nelaw mukk. Waaye yonent bi alayhi salaatu salaam a toog, gan yeneen gan ñëw nag.
Gan ñii ñëw nag fu ñuy reere? Waaw, yeneen gan ñëw, yii gan mujj a ñëw, ñoom fu ñuy reere? Comme gan ñëpp dem nañ reer yi, gan ñi ñëw, jàmmante gi day bari. Waaw, na ngeen def, naka waa dëkk ba, naka koor gi, naka nangam rek. Waaye am ci biir mbooloo mi waa ju baax, waa ju baax, waa ju am xalaat. Waaw, daan ne gaañi, lu waay man ci reeru gan ñi na ko indi. Kenn ku ne làmb poosam, ñi génne 100 francs, ñi 300, ñi 1000, ba mu daje, mu jox ko yonent bi ne ko noo ko def ci reeru gan ñi. Yonent bi muuñ, kontaan, bég, daal ne man dalla ala xayrin fa lahu mithlu ajri faili. Waaw, nii daal mu ne bu mu dakkati. Te ku def lii da nga am tuyaaba, ku la ca toppandoo am tuyaaba, nga am tuyaabaam yow. Yow kon da ngay am ñaari tuyaaba, waa ji am benn tuyaaba, te sa tuyaaba du wàññi ay tuyaabaam. Ah, waaw, du wàññi tuyaabaam. Misaaloon naa ko Alioune Badara Socé ci suñu waxtaani fajar yi. Waaw, ma ne Socé day am benn audio. Waaw, benn audio wala benn vidéo, partagé ko 38 ba noppi dese ko. Waaw, ba noppi dese ko. Loolu moom ñu ne ci WhatsApp yi xam nañ ci dara. Yonent ba xam ne man daa ila hudan kaana lahu min al ajri mithlu ujuri man tabi'ahu laa yanqudu dhalika min ujurihim shay'a. Loolu mooy ku woote. Bële mooy ku joxoñ tegtale. Bii nag mooy ku woote. Woote ila hudan. Woote ila hudan mooy ni mbooloo yi def ci pénc mi. Alfalaax, Ibadu Rahman, waayi Mustarshidun, Silkul Jawaari, bëri nañu. Waaw. Rawdu Rayaaxiin, dawaayir yeeg yooyu, tariqa yi bëri nañu. Koo ci xam ne dangaa woote ila hudan, ila hudan, kaana lahu min al ajri mithlu ujuri man tabi'ahu. Ku ñëw ca njub ga rek adhéré bokk nga am tuyaaba. Ku ñëw adhéré bokk nga am tuyaaba. Te sa tuyaaba ji ngay am ak ja ngay am ca tuyaaba moom du wàññi ci tuyaaba kii dara. Waaw. Xanaa ma nettaliwaat leen, ndax répétition nee nañu mooy pédagogie. Sunu góor gi nekkoon ci Yaraax, góor gi Gay, waaw, góor gi Ahmadou Gay, waaw, moo daan def bul xamee ne ñaari laaya fanaan na ci sa bopp bi, moo gàddu sa ceebu, maanaam sa dépense weer. Waaw, liste baa nga fa ndeysaan. Yal na Yàlla def lépp ci téere jëfam. Mbokk yi, wa annahu qaala li Ali, fa wallahi li an yahdiya bika Allahu rajulan wahidan xayrun laka min humri naam. Mu ne Ali, mu ne ko, giñ naa ci Yàlla, nit nga defar kenn nit, wala nga jubbanti kenn nit, moo gën ci yow ki dàq ak dund ci nit ñi ci Dakar wala ci Sénégal ba ci àdduna. Ah, waaw, waaw. Ndax Sidna Ali bokkutoon ca ña bari la. Waaye yonent bi ne ko, fexeel ba say wax rek nit jube ca mbaa mu jubbanti ko ca. Su boobaa lu waay am, am nga ko ba am lu mu amut. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd beeg Sud FM seen rajo. Jéggulu soxna yi, jéggulu sëriñ si. Am na ñoo xam ne bu ñu fi toogoon xëy na fasaaxa gi gën fi, darsi bi gën a leer, mbind mi gën a leer. Waaye Yàlla nu nattoo nu toog fi toogal leen fi. Waaw, tabarkàlla, toog fi toogal leen fi. Jërë ngeen jëf. Ci kanam tuuti incha Allah nu wéyal jotaay bi ci li nga xam ne moo ci tege. Yal na Yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen, def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Kenn àndaloon ci waxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.